Maa ngi lay fay, Fatma. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di la nuyu bu baax, di nuyu Lamine tamit, xam nga, di nuyu fi ñu fekk nii mooy Eumeu Sène, maa ngi koy nuyu bu baax, suma grand, suma lépp, di nuyu ñoom Max, di nuyu waa équipe bi yëpp, di leen mention spéciale. Taxawaay bi rafet na, gis nañu ñu taxawal seen waay, xam nga, Yàlla ñëw na, xam nga, ñu jël lépp teg su loxo Yàlla suñu borom. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi doon jàppale Eumeu Sène, di ko ñaanal, ñu gis la ak ñu gis ñàkk laa bañ a gis. Waaw, di la jaajëf bu baax a baax.
Bu ñu ñëwaatee ci préparation Eumeu Sène Franc, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, li ma si mën a wax mooy, xam nga, préparé na ko comme ni mu daan préparé yeneen làmb yi. Amaana sax bii mu gën a préparé parce que ak coow yi ci amoon, wax yi, xam nga, mais lépp ci cadre làmb la, génnul làmb, parce que sport soo ci nekkee, dama jàpp ne lépp loo xam ne day neexal làmb, waaw, mbër bi da ko war a def pour mën a jaay bés bi. Xam nga, am na lépp nag, mais dama jàpp ne lépp ci cadre làmb la woon rek ak cadre sport la woon rek. Jàpp naa amul kenn koo xamante ni rek am nga ci manque de respect wala yooyu noonu, cadre sport la woon. Bien vrai que jàll nga ay bar yoo xamante ni waroo koo jàll sax, mais dama jàpp ne sport moo war mooy maanaam mooy doxalee noonu. Waaw, moom moo waral loolu noonu, mais après sport su jeexee jeex na. Waaw, waajal nañu lépp comme nu mu ko doon waajalee yeneen làmb yi rek, suñu borom moo amaana moo nangul quoi. Waaw, ñu jël lépp teg si loxo suñu borom.
Mais ñu gis combat bi Eumeu Sène dafa wàññi poids, wàññi poids bi pour lan la woon?
Non, gars yi ñoo gis loolu rek, mais pourtant wàññiwul quoi. État bu mu daan indi rek bu gën a pur boobu moom la indi sax. Moom la indi quoi. Waaw, moom la indi, waaw.
Mais ñu gis ci combat bi communication Eumeu Sène avant. Franc champion d'Afrique, trophée bi sax su ma juumul moom la. Ñu gis ni bu ma daanee ma bàyyi bëre. Franc mënumaa daan, mënumaa yëngal. Communication bu nekk tey Franc def na ko, Eumeu Sène def na ko ci côté Franc. Est-ce que tey lii tey am amoon nañ ci déception quoi par
Non, du si am déception. Xam nga tax du si am déception? Làmb la.
Ok.
Làmb la, te nit ki soo nekkee ci sa àddina fan yaa naa doo préparé di naan ay diw daf may daan wala yooyu noonu. Li nga gëm ak lu nekk ci yow, loolu rek ngay wax. Te aussi tamit loolu nekk ci moom la, lu mu gëm la, lu nekk ci moom, moom la expliqué. Mais suñu borom moom moo pare. Ñun jaam du ñuy ñaan rek, ñaan ko suñu moom ak sabablu. Mais suñu borom lu mu war a dogal ci ñun, loolu jiitu na suñu juddu bu yàgg. Mais mbër ku wax lu xam ko ci ngan mi, xam ko ci jàmbaar, xam ko ci bés bëgg a bés, xam nu muy aborder làmb. Mais suñu borom tey su ñëwee nii, ñu xam ne suñu borom moo waral lii. Loolu dëgg leneen loolu kese la, waaw.
Mais jàpp ne erreur de communication amul ci Eumeu Sène? Le fait que lim ne maa dàq bëre ci Sénégal.
Non, loolu moo am nag.
Ah.
Loolu dama koy nangu ba léegi di dama koy nangu loolu noonu.
Mais Franc du ko nangu tey.
Waaw, mais xam nga dàq bëre ak daan nit, ça n'a rien à voir. Mën naa daan te nga dàq ko bëre.
Kon Franc moo dàq daan, mais Eumeu Sène moo dàq bëre.
Déedéet, dama ne nit mën na la daan laa la wax.
Ah.
Te nga dàq koo bëre. Du question nit ki moom moo la dàq daan wala yooyu noonu. Du loolu de. Eumeu Sène mën na daan, mën na bëre, Yàlla mën na ko loolu. Waaw, lu war a am nag su amee loolu dafa war a am, ñun mënuñu ci dara. Waaw, kenn mënu ci dara, loolu kese la, mais du dàq bëre, du leneen. Waaw, communication bi tamit lépp jaar na yoon, lu mu war a communiquer la communiquer na ko. Loolu jàll na suñu ginnaaw, n'est-ce pas? Suñu borom ñoo ñu jour bi suñu borom jox ndamu Franc. Mais loolu dañ ko ci félicité, xam ne suñu borom moo ko jox ndam boobu.
D'accord. Mais Franc daf leen a défier woon avant. Le fait que moom man moo ëpp doole te arbitre bi sifflé leen ko.
Non, arbitre bi ba mu sifflé gis nga lu fa am.
Lan moo fa?
Waaw, mais bëree jaxase ko xeex. Raag bu métti. Eumeu Sène tey su ko neexoon day daw génn saako yi, mais njamam ak garamam moo tax mu taxaw dëggal boppam foofu noonu. Parce que gaañ na Franc carrément, su ko neexoon day def comme yeneen bëri du ñu koy defee. Nga gaañ mbër bi dama tax ne arbitre kii gaañu na. Moom loolu fekku ci, dafa ñëw taxaw dëggal boppam, xam ne kii dafa war a jël moom na gis na leneen lu dul loolu.
Mais est-ce que Eumeu gis na ko? Gis na ne moom Franc am na blessure.
Non, am na blessure kay, xam na ko parce que moom mi ngi ci digg, mi ngi nekk, mi ngi nekk di xool di gis bu baax. Gis na loolu, mais amaana xam nga gëm-gëmam quoi, nit ku ne ak sa gëm-gëm ngay demee rek ak li nga bëgg a def moom la def, mais lu mu def loolu la réussir rek, suñu borom moo dogal moom loolu réussir ko, loolu kese du leneen.
Mais Eumeu, est-ce que xamoon na Franc?
Si.
Est-ce que xam na Franc?
Mu mën a xam na.
Est-ce que yow am nga lu la leer ni Eumeu Sène mi maîtriser na Franc?
Non Lamine, Eumeu Sène xam na Franc bu yàgg, xam na ko bu baax. Eumeu Sène dama jàpp ne Lamine amul lenn lu koy jaaxal ci làmb, ci loo xamante ni maanaam ci làmb, ci adversaire, parce que bëri na façon doomu adama bu nekk man ci li ma yaakaar te loo am bi sax noonu la demee, parce que lu mu ñu mu jàppandool yëpp gisuma kenn koo xamante ni nii gën na ci apte Franc. Mais jour defet la, du jour ndam. Defet rek nga ci mën a am, mënoo ci am leneen lu dul loolu. Loolu kese la, du leneen pour man li ma jàpp.
Mais parce que dañu gis ni mu ko doon minimiser, munuma daan, su ma
Waaw,
Si, waaw, bàyyi bëri yoon.
daanee ma bàyyi bëre.
mais ku ne ak sa
Bien avant combat bi di taxaw, moom gisuloon benn qualité ci Franc.
Si.
Est-ce que kon ko maîtriser di nga ko minimiser noonu ba mu daan la tey?
Non, yéen a gis minimiser, mais pour man gisuma minimiser, waxuma gisuma minimiser quoi. Xam nga tax ma la gisuma minimiser? Xam nga communication, yow xamal li nga may wax, mais bul xam li ma lay tontu. Xam nga góor góor rek la mën a doon. Am na wax communication moom su ma la ko waxee yow, su ma la ko waxee man su ma demee ba sës si biir damay taxaw riposte, tontu la li ma la bëgg a tontu. Mais du càgg ne ñàkk xam Franc, xam na Franc bu baax, xam na ni champion la, xam na ni mën na bëree, xam na ni am na doole, xam na lépp. Moo tax côté de plan de doole lépp bu ñu simee ko stade, gars yi ñëpp a yéemu. Moom seen état bu mu indi, macha Allah. Moo ko soo xoolee moo gën a rafet bind Franc, moo gën a jekk Franc. Mais dama ne la jouru ndam. Jouru ndam jouru defet, jouru defet la.
Moo gën a rafet bind. Moo gën a rafet bind, mais est-ce que moo ëpp doole?
Waaw, moo ëpp doole, waaw.
Ndax moo ëpp doole.
Waaw.
Mais Franc foofu doole feeñu fa.
Parce que ah ni ko daal.
Non, waxuma ndax doole def ci am, parce que Eumeu Sène dafa waxoon ne moom moo ëpp doole Franc.
Moo ëpp doole.
Ah.
Moo ëpp doole Franc.
Moo dàq bëri, moo ëpp doole.
Moo ëpp, moo dàq bëre, moo ëpp doole.
Ok, kon lan la ko Franc daanee kon?
Mais war a daanu.
Mais Franc yow
Ah, gis nga fa sonn fii si arène bi fii nii, ku war a maanaam ku ëpp doole Franc mu daan ko.
Kon yàlla moo ñëw rek.
Yàlla moo ñëw ak coobare. Mais loolu la kese la, mais du leneen.
D'accord.
Ba jusqu'à la preuve man du musuma gëm ni sama àddina Franc moo ëpp doole Eumeu Sène.
Ah.
Mais Franc mu nekk ci ay guddeem.
Ok.
Man dama jàpp ne Franc moo nekk ci ay guddeem, comme ni ko Yaxya Jóob yi nii nu mu meloon ci ay làmb ay temps, mu nekk ci ay guddeem, suñu borom di ko tàkk, moom muy daan. Te effectivement loolu dama koy nangu, nit ku nekk tamit da ngay toll say guddi, dafa toll ci ay guddeem, suñu borom di ko may, di ko sutural, di ko may ndam. Man loolu laa jàpp quoi, mais jàpp ma ay ëpp doole, ay gën a féetee xale wala noonu lan, parce que Sa Thiès barki démb mu ko daan yàggul, même pas mënul sax at. Tey nga jël Franc koo xamante ni Franc ëpp Sa Thiès doole, mais lu war a am loolu day am, ala kulli haal day am, mënoo ci dara.
D'accord.
Demal fépp ci àddina, soo ñëwee loolu day am par force.
Mais est-ce que mal organisation amul si yéen? Parce que le fait que ni ngeen ñëwee avant ngeen di bëre 30 minutes moom moo ci desoon. Ñi ngeen kiiwee nu mu tudd tuuti ak yooyu noonu, ñu gis ni dafa mel di ngeen di résumé lépp par rapport ak Franc mi nga xam te ni am temps de concentration, am temps bi gis nañ ko ci lu baree bari.
Touche. Si.
Est-ce que tamit loolu feeñu si?
Waaw, loolu dama koy blâmer ci côté CNG quoi. Dama leen di blâmer si côté boobu ak yenn homme de tenue yi. Homme de tenue yi sax mën naa leen bañ a wax dara parce que ñoom seen liggéey li ñuy def rek, lu ñu leen di wax loolu la ñuy def. Mais man dama jàpp ne sama àddina comme ça soo nekk 17 personnes nga may yi ñu war a dugg si stade bi, ñu war am takk ay bracelet. Maanaam pour man loolu nga ko war a jox ménageur mbër mi, moom mu téye ko, su mu jox ko Landiang wala mu jox ko kenn ci gars yoo xam ñoo nekk ci gars yi, ci dirigeant yi, bu su ñëwee ñu takkal ko, maanaam ñu war a dugg si stade, nga xam ne su ñëwee duñ taxaw ci porte bi, ñëw rek dugg dugg bu yomb. Mais mënul mbër mi mënul teel a ñëw nga teel ko pendant ay presque ay 2 heures de temps ci porte, ku war a koo xamante ni moom moo war a bëri grand combat bi, mu des ay deux combats, trois combats, nga teg ci biir porte bi. Kooku balaa muy bàkku ba def lépp day fekk lépp pare. Ñoom loolu ñoom laa koy blâmer pour prochaine fois. Man dama leen di dolli rek, gënu ma leen xam seen liggéey quoi, mais ñun ci làmb nu nekk, kenn ku si nekk yaa ngi liggéey bi ngay liggéey, am naa droit man ma wax si sama xalaat, kenn dem am wax si xalaatam. Man dama jàpp prochaine fois mu ba leen dajale si làmb, mu ba leen dale si làmb quoi. 17 personnes laa may, da ngay takk badge, damay jël 17 badge yoo xamante ni nii moom la mbër mi war a takk, ma jox ko ménageur mbër mi mu takk bien avant ñu ñëw si làmb.
Ok.
Police suñu ñëwee ñoom ñoo takk badge, ñi ñoo takk badge, ñu bàyyi leen ñu dugg. Mais doo leen téye si porte di xaar ay badge, ñuy téye foofu di yegg nga badge kase, indi badge kase, warul jël ay temps, warul jël temps pour man. Indi 2 heures de temps ci porte pour indi badge kase pour gars war koo takk. Ay kii moo war a dem, kii moo war a dem, kii moo war a dem, maanaam affaire yi jaxasu ko foofu noonu. Parce que tamit nit waroo mën a doo mën a jàpp lépp, mën a contrôler nit ñi bëgg a dugg, mën a bëgg a contrôler ñi war a takk badge, bëgg a contrôler ñi war a wàccee gale wala yooyu noonu, loolu mënul nekk.
C'est
Man organisation bu CNG laa ko rapproché ñoom pour ñoom prochaine fois ñu def loolu attention quoi pour man.
D'accord.
Erreur boobu ci ñoom la quoi waaw.
D'accord. Ah, pression tamit amu ci.
Non, ban pression ci làmb? Waaw, mais ñun lu ñu amee pression ci làmb, loolu dépassé nañ ko. Ñaata ñaata làmb doon bëre, ñaata grand combat, su demee ba bëri fii toll fii ñu am pression ci làmb. Am na wax yoo xamante ni sax maanaam du wax quoi. Waaw, man dama jàpp ne ci àddina lu la war a dal du la mooy da lay dal par force.
Ok.
Waaw, da lay dal par force, mënoo ci dara. Man loolu laa jàpp quoi waaw.
D'accord. Eumeu Sène na bàyyi may ay rakkam chance, loolu lan nga ci tontu?
Mais loolu du ma ci wax parce que vie privée am mbër moo mën a toog ñu bàyyi naa wala moo toog.
Mais selon toi yow, Franc daan na ko te communiqué ko woon te dañuy gis Franc da ko doon tooñ naan su ma ko daanee ma bàyyi.
Non, du bàyyi de, du bàyyi.
Non, loolu man mënu ma ci wax, xam nga tax mënu ma ci wax? Loolu vie privée am la, moom moo ci mën a communiquer parce que moom moo xam, moom moo
Ah, loolu koy du vie privée.
Mais waaw, na bàyyi wala mu may rakkam chance, loolu kay vie privée amu ci.
non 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 non, xam nga
Yow selon toi yow lan nga gis?
ma la vie privée am la.
Waaw, mais yow lan nga gis? Eumeu Sène mu resté may ay rakkam chance wala mu bàyyi?
Eumeu Sène dafa war a bëre, dafa war a bëre ba léegi parce que fii ay moromam dong ñoo fi nekk di bëre boobu ba léegi.
Waaw, kon jeex. Ok.
Maanaam ñàkkul lu tax moom mu bañ a mën a bëre, mais am si loo xam ne man du man maa koy waxal quoi, moom moo koy waxal boppam.
Ah. Ok. Ah.
Moom mooy toog Gars yi posé ko ci question, moom mu tontu ci loolu noonu.
Ah.
Waaw, man sama position su ma fa taxoon, dama nga bëre parce que mën nga bëre ba léegi.
Ok.
Kattan bi am nga ko, am nga xel bi, am nga lépp.
Ah. Ah.
Waaw, mën nga dem bëre comme yeneen gars yi ni ñuy bëre, nga dem ñëw bëre sa ba bëre.
Ah.
Voilà.
Am nga mbetteel ci combat bi?
Waaw, am naa ci mbettal kay, parce que yaakaaruma woon lii quoi.
Waaw.
Fooguma woon nii si tamit Franc du mu daan. Wax dëgg yàlla, combat bu ma bett la sama dina pour man dama doxee stade ba fii. Maa ngi dox di dem nii, mais xaw ma ne sax waaw man la quoi. Sama benn gàlle xarit moo ma téye sax, barke Seydina moo ma dalal.
Ah. Ndeysaan.
Dalal ma dalal mu yàgg parce que xam na ne man boobu man nekkuma quoi. Sama xarit la nag, maa ngi ko nuyoo au passage, ku baax la.
Ah.
Moo ma téye ci loxoom, xam nga. Moment boobu su ma bàyyi woon amaana leneen mën na ma dal ci yoon bi quoi. Waaw.
Parce que gëmoo ko woon.
Gëm woon ni Franc mën na jëngal Eumeu Sène ba di ko daan.
Ndax lan? Oh.
Waaw, man gëm-gëm boobu laa amoon, te gëm-gëm boobu maanaam dama ko mas di am su ma ànd ak sama nit, parce que damay xam, dama xam lu mu capable quoi, xam lu nekk ci moom, xam lu mu mënee, xam lu mu mëne.
Oh. Ah.
Su mënul woon dama naan carrément jàmbaar mën nga toog nga xaar, mais mënatoo damay bàyyi.
Ah.
Mais xam naa lu mu mënee quoi, xam naa ne jàmbaar bu mu nekk ak ngar mi bu mu nekkee quoi.
Kon defet Eumeu Sène yëpp dafa mel ni bii moo la ci gën a metti.
Daf ma bett, bi ma gën a métti moom bi ma gën a bett.
Parce que lan ci côté communication, fi mu war a jëlee, fi mu jëlee Franc, fi mu jëlee Franc wala ni mu ko jëlee.
Communication dama ko dàq jël ko téye ko nële. Du question sax non du sax yooyu d'accord, mais dama jël lépp teg ko nële, dama ñëw indi Eumeu Sène en personne moom lu mu doon ak lu mu mel ak gar bi bu mu yoree ko ak nu mu dama lu ma jël affaire day mystique, affaire day communication ak ñi ñu wax, dama jël teg ne ma dama indi physique ak apte boog.
Ndeysaan. Ah.
Donc xam nga mbër nga war a apte avant tout d'abord, maanaam physique nekk ci yow, kattan, maanaam kattan nekk ci yow quoi. Ma xam ne kii nii apte na, mën na def benn affaire. Mais su loolu nekk woon ci moom, dama naa ko jàmbaar grand ba mu yow nag dama nga toog mënatoo bàyyi. Mais dafa mën, da ko am ba pare da koo yor. Moo tax mu am combat bi bett ma wax ba pare ma jàpp ni bëri bii nii mënta daan Eumeu Sène. Waaw, mais tamit CNG mën naa rappeler si benn affaire. CNG pourquoi dernier jën soo yàgg na ci làmb quoi, ñun xam na ko ñun ñëpp. Xëppoo soo fii nu ko fekk ci làmb, mais dernier nga yéen a ngi woo Eumeu Sène pour mu ñëw bëre, ngeen bàyyi ba dernier moment Franc xëppoo benn soow.
Est-ce que ay tegtalam de?
Waaw d'accord, mën na am ak tegtal, mais soow nga xëppoo ak soow saa yu gën a ñaq day gën a niin.
Ah.
Ñun ay mbër lañu tamit dañuy bëre, xam nañu bu baax, am na loo xam ne du tegtal. Yaa tricheur la quoi, affaire tricheur la, du tegtal quoi.
Tricherie la.
Ñun xam nañu bu baax affaire de làmb.
Nga yàgg Franc daa triché.
Dafa tricher foofu noonu quoi.
Ok.
Pour man ñàkk wóolu boppam sax ci la bokk ba gannaaw bi jàpp ko.
Ok. Waaw.
Parce que xoolee moom ñoom bu ñu jox soo ba suuf loxo mu def xool dafa fit.
Waaw.
Dafa la quoi, ñëw na nag ñu nangu.
Kon dafa ri tax.
Moo day tax kay mi ngi ci parce que mënoo moo waay nga gisoo waa CNG ñu koy laal chaque instant, ñu koy laal di laal Franc di ko laal, saa yi ñu ko laalee rek nga dama nga laal, dama nga fomp waat, saa yu fomp parce que su ñaxee day jebbiwaat, mu ñaxaat loxo bi yaram bi nii ñu ko dama nga fomp waat.
Ok.
Soo xoolee Franc mënu yàggal foofu noonu lu yàgg, teg na fa lu yàgg Eumeu Sène mënu bëri, te ñoom woonu Eumeu Sène lu yàgg pour mu mën ñëw bëri si. Eumeu Sène am na yenn business am yoo xam ne ba léegi laalu ko, du ko gisee gars yi mu koy sànni di ko tëmbal, loolu du yoon ci làmb
Parce que temps bi moo ko mais
parce que temps bi moo taxoon. Te pourtant Franc mi ngi toog foofu boobu léegi man, mais nu bàyyi benn koo xamante benn préparateur mystique am Abibou Ndiaye, nu ko bàyyi mu dugg mu xëpp mbër gàllaaj, mais bàyyi ko sax mu dugg ci biir.
d'accord. Ok.
Te Franc ay nitam préparateur mystique mi ngi ci biir di ko xëpp gàllaaj, mais loolu pour lan?
Ok. Ok. Da nga jàpp ne xeex di ci am daal.
Non du ma xeex parce que lu ci làmb nga yàgg fekk, mais dafa rafetul quoi ci gis-gis.
Dafa ëpp daal.
Waaw, ñoom duñ def loo xamante nii maanaam du yoon. D'accord ma loolu mu ko dàq.
D'accord.
Waaw, ni soo nekkee ci làmb da ngay yemale ñëpp. Waaw, na ñëpp yem quoi, pour man loolu laa gis quoi, na ñëpp yem.
Jaajëf.
Nekkul dama waxee pour dina am defet wala yooyu noonu de, waxee ma loolu de, dama wax pour bépp mbër boo xamante ni yaa ngi ci làmb rek ñu yemale ñoom ñëpp.
Si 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 si. Sa gis-gis nga gis rek ah. Ah. Jaajëf.
Waaw, mooy loolu noonu.
Maa ngi lay kontaane.
Maa lay jaajëfal bu baax Farno.
Jaajëf.
Waaw, di la kontaan yow ak Lamine bu baax. Li ngeen di liggéey si làmb gars yi gis nañ ko bu baax. Ay ndaw ngeen mais yéen ngi bay seen waar, yéen na leen yàlla defal jàmm, suñu borom defal leen tawfeex bu baax. Lépp lu ci dëng nag nga xam ne man ma jàmm laa matuma, mais lépp lu ci jub suñu borom la. Di la ñaanal jàmm ak tawfeex.
Macha
Merci.